Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Babacar Gueye Alquran moo ñëw fas yéene ànd ak yéen ci secret yi muy joxe. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nag mu bëgg a am njëriñ ci li ñuy joxe, ne abonné. Loolu moom dana tax lépp lu mu ci def rek suñu Borom daal di ko nangu. Tey nag ñu indi leen secret yi ku umu, incha Allah. Képp koo xam ne rek dafa umu, mooy koo xam ne wërsëgam dafa tëju. Ndax liy tëj wërsëg, mën naa wax ne ñetti anam, mën naa te ba ñeent day tëj wërsëg. Bàkkaar bu bari day tëj nit, cat day tëj nit, liggéey dafay tëj nit, waaye rab tamit dafay tëj nit. Kon fa tabarakallahu, soo tëjoo nag, benn ci yooyu da ngay fexe, bu dee cat la, nga sangu sangu du cat, daal di indi cangaay loo xam ne day dindi umu, day dindi tëju, mu daal di la ubbi. Su fekkee ne wàllu cat la tamit, su ko defee fa tabarakallahu nga sangu sangu cat, bu ko defee nga sangu lu koy dindi. Noonu lay demee rek, incha Allah. Dañ lay indi luy dindi cat, luy dindi umu, luy dindi rab ak luy toj liggéey. Loolu yëpp danañ leen ko indil, waaye nag na ngeen abonné ci page bi tey partagé. Ñaa ba tamit bëri na ñoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, tey ñu ngi taxaw, ku ci nekk naan sama jaaro nangam, sama jaaro nangam, te dara taxul lu dul nax askan wi rek moo leen tax a jóg. Waaye jaaro dëgg dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla, faaw nga xam li ñuy wax xilmu nujum, nga xam buruj, muy biddiw. Biddiw bu nekk waxtu mi war a fenk ak waxtu wan la war a suux. Faaw tamit nga xam nit ku nekk lan mooy biddiwam ak lan mooy tabiam. Waaw, soo paree nag ci ngay mën a xam cuuraay benn moom nga war a mën a taal pour mën a liggéeyal kooku jaaroom. Waaye jaaro bi nag ngay liggéey rek ci mala safu sa dit ku ñu bëree bëri, boo leen laajee tey kooku lan mooy biddiwam, xamul ko, lan mooy tabiam xamul ko. Fa tabarakallahu, loolu njëriñ li jaaro dëgg-dëgg, boo ko takkee 6 mois, yow da nga war a yokk, war ngaa yokk ba ñëpp xam ne yokk nga, fa tabarakallahu. Waaw, waaye mala asafu sa dit xoolal rek, xam naa ne ci mu gën a mu bañ a gudd rek, dañ lay indi secret bu doy waar lool ci wàllu umu. Mooy da ngay bind Fatiha boo xam ne aaya bu nekk da ngay bind rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta xayru fatihin. Fatiha juróom-ñaari aaya la, moo tax ñu koy tuddee sabxul mazani. Juróom-ñaari aaya soo ko bindee ba noppi nag, aaya bu nekk nga bind ci rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta xayru fatihin. Soo paree nga wut rabatitu menuisier ak rabatitu lawbe, daal di ko boole lakk ko. Soo ko lakkee ba mu def doom, nga boole ko ak saafara si, di ci sangu altine ak alxames. Wallahi lazim, soo umoo, umu gi day daal di dañ, suñ Borom dalay ubbi.